Oustaz, li nga wax yëpp tey ci histoire wàllum Tamxarit Sénégal ren, li ñuy retenir mooy ku ne dinaa xar géej gi, ñëpp di ci débat. Débat bu mel noonu ci dëkk bu mel ni Sénégal, li mu am say borom xam-xam ak yooyu, ndax yow mun nga koo comprendre?
Man Mouhamed, lu mu xar géej gi moom moo sañoon sax du ngeen ma ci laaj, ndax booba léegi nag wax dëgg fa Yàlla waxuma ci, ndax jàppewu ma ko nag muy lu am solo. Tey laa ci soog di wax fii ci émission daayira bi, man leen mosuma ci wax, fekk maa ngi waxtaan ba toll ci Ansura. Yonent Yàlla Moussa ci la xaroon géej gi, xëy na waa ji sax ci la profité ne gannaaw Moussa ci la xaroon géej gi, moom it dana xar géej gi. Xanaa kay xaraat lay doon bu boobaa, waaye géej gi moom xaroon nañ ko ba pare ala kulli xaalin. Dama ne bu mu ñu fontoo, loolu laa ci waxoon, loolu laay répété waat rek, du ma ci commentaire lu bari sax. Gis nga, bàyyi fen moo gën a doon farata di xari géej ak di lekk safara ki naaw ci kaw jaww ji. Bàyyi fen moo ko gën di farata. Te ku mel ne ngóor soosoo ñeneen ñu mel noonu dañoo war a fexe bàyyi fen. Nit ñi bu fekkee dañ leen war a ñaandul pour ñu bàyyi fen, ñu ñaandul leen ñu bàyyi fen. Su fekkee dafa am lu ñu bëgg pour ñu dajale leen ko, ñu dajale leen ko pour ñu bàyyi fen. Dama jàppoon daal bàyyi fen moo gën a nekk farata ci ñoom que na yaa ngi jéem a xar géej. Géej gi boo ko xaree teewul ceeb bi dafay wéy di seer, diw gaa ngi seer, meew a ngi seer, yeneen ak yeneen mi ngi seer. Après xar géej gi lan la ñu yokk? Ndax day tax suñu facture courant yi wàññeeku, wala suñu facture ndox yi wàññeeku, wala li ñu fayalee suñu doom yi ci daara yeeg école yi wàññeeku? Après léegi bu ñu xaree géej gi ba noppi lan la ñuy yokk? Ba tax na yooyu yëfu caaxaan la yoo xam ne daanaka man ñi ma sikkal mooy yéen journalistes yi nga xam ne yéen a jël seen micro waroon ko dékk nit ko am solo, mu am lu mu waxtaanee ci réew mi, lu yee nit ñi ak lu leen gindi ak lu ñu génnee ci situation yi ñuy dund. Kër Masaara nga ne la ci biir ndox ma, Tuubaa ak yeneen i bërëb ci yenn gox ya ndox ma ma nga fay sonal population ya. Defe naa seet aw nit ñu am xel nan la ñuy def ba 500 milliards yi ñu annoncé woon ne dugal nañ ko ci mbënn mi te ba léegi, wala wal mi, journaliste mi may yóbbaale ci mbënn mi, mais wal mi ba léegi 500 milliards yooyu gisuñ njeexitam, ba tey ñu ngi wéy di sonn. Defe naa luñ jàngatee loolu ba sànce yi ñu wax ne moom lañ dugal milliards yooyu mu leer, population yi am jàmm, loolu moo gën a nekk priorité que ab tappalekat bu taxaw fële naan damay xar géej géej, damay naaw ci kaw jaww ji, keneen génn fële naan day dem armeel Yoff dekkal néew yeeg. Sénégal daal bàyyi fen daal moo war a nekk seen farata ka xar géej, te dañoo war a bàyyi fen, loolu mooy farata ci.
Mais xeetu kiraama yooyu mënatul nekk wala lan maanaam ndax mënati na nekk loolu?
Waaw, mën na ne. Nettali nañ fi Yoof ne Maam Limaamu randal na géej gi, karaama la. Sëriñ Tuubaa julli na ci kaw géej, karaama la. Fële ca Saalum, defe naa sëñ Muntaxa Ndaw la, mais oto la dawalee ci géej, loolu yàggul. Vidéo mi ngi ci internet bi, moom mi nga xam ne moo xaroon géej gi muy expliquer mbir yi na mu ko dikkalee woon. Nekkul coobare, mais demoon war a julli ji it, ñu koy xaar, safoor ba mu ñëw ca bag ba fekk ñu tëj ko ca Gàmbi. Amul nu mu def, mu ne safoor bi dawal oto bi ci biir géej gi. Safoor bi ne ko jàng ma oto buy dawal ci daw ci biir géej. Mu ne ko man it mosuma dawal oto, jox ma ma dawal. Mu jox ko ko, mu jël oto ba moom góor ga yeb ko ca géej ga, pënd ba topp ko. Mais loolu histoire la yu wér la yu xewee fii Sénégal. Loolu ay karaama la Yàlla defal ay nitam. Mais nag lu ci nekk daawuñ ko def ngir puukareewu wala di ko annoncé. Amu ci kenn koo xam ne Serigne Touba waxuloon ne maa ngi dem di julli ji ca géej ga, mais circonstance lañ nettalee moo waral mu julli ci géej gi. Góor gi Muntaxa Ndaw moom itamit waxutoon ne maa ngi dawali oto bi ci géej, mais ñàkk pexee tax war naa jiite ji, ñu tëj yoon yam waroon a jaar, mënul jaar fu dul ci géej gi, mu def karaama jaar fa. Mais nekkul lu ñu nekk di ko annoncé di ko yëgle ne moom la ñu war a def. Ah kay, am na karaama lu tudd ci wëli yi, mais ni mu amee karaama noonu la tuddee istidraaj. Yenent mooy def mu'jiza, muy kéemtaan. Comme yenent bi xar na weer wi, wax loo na mbëtt ak karaama yu bari yim def moom sallallahu alayhi wa sallam. Wëli yu mu'jiza yim def, mu'jiza. Wëli yu mooy def lu tudd karaama. Karaama sax na lu mel ne soxna Mariam keroog bi nga xamee ne wasin na Isa, sunu borom ne ko yëngalal ëkku tàndarma bi, mu jël ëkku tàndarma bi laal ko rek mu màgg ci saa si, sax ay doom ci saa si, mu ne ko naan ci. Mais yenent Sayyidatuna Mariam du yenent, mais dañ koy àtte foofu comme waliyu, mais Yàlla defal na ko karaama boobu, kon lu mën a nekk la. Noonu nga xamee ne noonu la amee ci yenent tudd karaama, am ci nitu Yàlla bi tudd mu'jiza, am ci nitu Yàlla bi tudd karaama. Nitu seytaane ke noonu la mën a defee lu mel noonu. Nitu seytaane mën na ñëw dox ci kaw ndox mi, mën na ñëw lekk safara, mën na def nangam, fekk jinne yi ñoo koy jàppale ci lu mel noonu. Moo tax ñu déggal ñu mel noonu, foo leen déggee waxu jinne la ñuy tudd, duñ tudd Yàlla, duñ tudd yenent moo may jàppale ci na, duñ tudd Yàlla ne moo may jàppale ci dara, waaye dañ naan sama jinne yi, sama jinne yi, sama jinne yi. Loolu nag istidraaj la, njayal la. Te loolu sax ñi ko man ca njayal ga ñoo ko man, mais ñi ay tappalekat lañ rek yuy wax seeni wax. Presse bi ñëw di leen dékk micro tout le temps fu ñu toll, waaye ku leen yàgg a topp ba ñu dooree ba léegi da ngay gis ne daray dëgg duñ ko wax.
Ngóor si wax ne day xar géej gi, li tax sawaruma ci mbiram, dañu daje Maroc, maa ngi moom ñoo bokkoon fu ñu nekk, jamono confinement bi la woon, ñu tëj zawiya bi parce que zawiya bi guddi ba guddi lañ koy ubbi. Man kër gi ma daloon, léeg-léeg man maay ñëw, gardien bi la ñuy àndal guddi gi fajar mu ñëw tijji, day ñëw léeg-léeg xaar ñu bañ tijji, xëy na mu ñëw soog di dugg si. Mu dem bi mu ñibbisee Sénégal, ma dégg ko ñu dékk ko micro, mu ne waaw moom bi mu demee dañoo tëjoon zawiya, mais sërif yi dañoo ñëw ne ko nañ ko ubbil zawiya yi. Mu mel ne beneen Maroc lay wax goo xam ne bokk moom ak moom Maroc gi ñu nekk, ak yeneen yu bari yu mu fa wax ne moom la jëlee ci Maroc te dara du ci dëgg. Koo xam ne ba léegi bàyyeegoo fen, moo tax ma ne seen farata mooy bàyyi fen. Koo xam ne ba léegi bàyyeegoo fen, mënoo koo def karaama, ndax wali yu du fen, da koy jomb. Lu nekk jullit bu gëm yàlla sax dafay jomb fen. Al mu'minu la yakzibu. Léegi nag kii fen mënu la def karaama, li mën a def rek mooy istidraaj, mooy bu amee jinne, jinne ya ñëw ànd ak moom di def naka su dul noonu, jinne ya mu leen di defal ay sacrifice, di leen defal lañ bëgg, loolu mën na nekk. Mais loolu sax gaa yi wax dañ amuñ ko, ay dóorkat lañ yoo xam ne nii xaalis la ñuy wut rek ci yu mel noonu. Waaye nag léeg-léeg li alamis lu duudul xasika Seexul Xaaj Maalik waxoon ca Zajrul Xulub, man yajmau duna wali duudi fi mansujihi la tabu. Mu ne dafa am benn sax boo xam ne sax bi buy tabax, buy defar néegam, day nekk di ràbb di ràbb di ràbb ba ràbbaale boppam ci biir néeg ba, day mujj dee ci biir néeg ba. Mu ne kuy dajale àdduna noonu la mel. Gaa yi tamit dañuy mel ne sax boobu noonu rek, dañuy wër di naxaate di naxaate ba dugg ci kàmb, wala yaadu billah.
Oustaz, laaj bu mujj bi, mais gis neen aussi mbirum njabar ampleur bi ñu am Sénégal, am na ampleur bu bari, di def ay jéeya yenn saay tamit yu bari, yenn saay sax ay nit di si réer. Loolu la moo koy expliquer? Ñàkk gindeeku la wala boog xam diine bu néew moom mooy ndax loolu mooy justifier loolu, wala nan nga koy expliquer?
Njabar gi Muhammad li ko fi yokk du dara lu débranché wu ci yàlla. Gis nga jullit bi nga xam ne ni waxtu julli du jot, mu dem jàppi njàpp lu sell, julli julli gu sell, ñaan yàlla, loolu nekk armam. Bu jullee tàllal yàlla loxo ñaan ko. Su demee ba nga xam ne sax am na lu weesu loolu, mu war a ñaan lu ji ci Muhammad, dem ci ku sell, ku gëm yàlla, ku ragal yàlla, mu doyloo ko, ñaanloo ko. Gis nga loolu bu manqué ci jullit, faaw mu uti leneen, ndax àllarbay Muhammad rek fi nekk ak déebéeru Firawna. Ku demul ci njool màkk rek dem ci njool manqué. Ba tax na nit ñi bi ñu bàyyee jaamu yàlla, bàyyee alquran, jullit boo xam ne jàngatul dara ci alquran mën na toog at kaamil ba sax du ko ubbi, mais am soxla, mais mënul a gëm ne alquran mën na faj soxla am. Gëmul julli ndax julleetul. Léegi lan la mën a def? Mooy dem ci koo xam naan la bu neexee yàlla mu am, bu neexul yàlla mu am. Jullit bu dem yóbbu nit, yóbbu seeti nit, mën la indil sàngara, man li may def ci xam-xam bu ñuul laa koy defee. Yow nga mën a nangu en tant que jullit jënd sàngara ñëw indil ko ko. Demal nga indil ma béy bu ñuul ak béy bu weex, donte kay def lu sell sax xëy na mën na ko jëfandikoo am feneen fu mu ko wéer. Waaye am na koo xam ne ni njabar ga la gëm, deret jooju ñuy tuur, li muy def man ci deret laay liggéeyee. Mais ku gëmul yàlla gëm leneen, loolu kese la. Société bi bi ñu nekkee ay jullit, gëm yàlla, sellal, di jàng alquran, di julli waxtu yu juróom, mais njabarkat yi meluñ fi woon nii ñu fi mel nii. Mais tey Sénégal koñ boo dugg fekk fa juróomi njabarkat, kenn ku nekk ci sa ruq sampuy béjjën, defi xor, ku ñëw ñu wan la ne man jinne yi laay jëflanteel, bu neexee yàlla mu am, bu neexul yàlla mu am. Loolu wala iyaadu billah. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jée yooyu njabarkat yi def nga xam ne moo mën a yóbbee bañ laaj ay cëru nit, demal nga jële cëru nangam. Gis nañ ci li mujjoon ndaw soosu ñu faat ci anam giñ ko faatee, ku ko def am njabarkat. Donte waxoon naa ci waxin woo xam ne am na ñenn ñu ko dégg ñu bari, mais am na benn ci benn yu ci commentaire ne waaw, donte Sénégal léegi dañuy commentaire soog di lire, maanaam da ngay def vidéo ñu commentaire ba noppi soog di lire. Dañuy gis Mouhamed def benn titre rek, Oustaz Makhtar nee na nangam rek ñu commentaire. Am ñenn ñu commentaire ci li ma waxoon, ma ne nag koo xam ne nii dafay jëfandikoo deret, ku dem mu tuur sa deret, buñ la yedd, buñ yedd kooku lool, mais yow tamit nañ la yeddaale. Yeddal gi nag donte ci du ko faatu la ñuy yedd, mais ñiy dund gis ñu mel noonu di jëflante di jëfandikoo deret, ñuy dem ci ñoom, nañ leen wax ne kuy jëfandikoo deret, boo demee ci moom bés bu tuuree sa deret, yow yaa ko def sa bopp. Ba tax na kon kuy nekk ci lu lëndëm ne man xam-xam bu ñuul lay def, boo demee mu def la lu ñuul, yaa yedd sa bopp. Ba tax na kon nit ñi bu ñu delluwaatoon gëm yàlla, looy uti ci féticheur ba ma nga ci nitu yàlla ba, looy uti ci keneen yàlla mi ngi ko dëxañ ci yow. Mais nag sellal lay laaj, jaamu yàlla lay laaj, waxtu julli bañ la raw lay laaj. Yàlla sunu borom moo ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Seytaane li muy bari bari doole, mu ne ko sama jaam ñi amoo ci ñoom pexe. Mais naka la ñuy def ba doon ay jaamu yàlla? Ku nekkul jaamu yàlla noonu doon jaamu iblis.
Oustaz, maa lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Mouhamed, ñu ngi lay sant di sant waa Seneweb di leen gërëm.